La ñuy daal di dool di ñëw ci loolu lépp. Dañ koy door nag ak li nga xam ne moom mooy njëkk a juddu njëkk a baax, suñu jantum réew lu Soleil yéenekaay xëy niitaat li nga xam ne moom mooy marché yu ponkal yi le ne ñu gannaaw bi ñu jógee ci ARMP daal di dem ci li nga xam ne moom mooy ARCOP. Yan njeexital la war a am nag, Babacar moom lay laaj.
Lu njukkal li nga xam ne moo di wàllu marché public, noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk moom suñu jantu réew. Jala nit nag ne gi la yoon ay commande publique moom la ñuy wax, moo tax ARCOP moo dala wàcc ci wàll wi, supprimer li nga xamante ni daanaka moo di ARMP. Waaye loolu nag ngir mu mën a am beneen loo xamante ni doxalin bu mucc ayib lay doon, askanu Sénégal mën cee gis seen ak bopp. Dafa fekk ne ay coppite yu bari loolu daana am ci wàll suñu jant réew na jala nit li nga xam ne ay ponk yi ni mel la. Leen lu daal da cee bokk wàllum commande publique bi la muy gën di saytu daal moo di koom bi nga xamante ni mën na koo dugal ci gafakay Sénégal. Loolu nag da cee bokk lu jëm ci wàllum prix yi nga xam ne daanaka dinañ ko faral di amal, nañ koy fixé ci marché bu Sénégal. Waaye jokkale bi nga xam ne daanaka dina am saytu bu ci nekk daal dinañ ko tabb ba ne mu gënee. Su ko defee ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg ñoo daan yëngatu ci lu jëm ci wàllum njuuj njaaj, ñu ci baree bari dootuñu amati ban prox ndol la ñuy jaar ngir rek mën a indi ab jafe-jafe ci wàllum marché yi ni mel. Leneen loo xam ne daana màcc ci wàllu itam, Macky Sall da ko dénk ay ñoñam, bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum réalisation da nga xamante ni dañuy combiner ba amal ay xaatim ngir marché bi mën a samp. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo ko jëfandikoo mën koo gis. Ne lépp daal fu mu toll ni daanaka ab régulation moo ci am, ab topp ci njot ko ba ca la nga xam ne moo di ca mujjantal ga, nekk loo xamante ni daanaka ab taxawaay bu yees la ARCOP fas ko ni ko indi. Waaye tam bokk ci ki nga xam ne moo di Macky Sall mu indi ab commande bu yees ci wàllu marché public am met.
Moo ne de Birahim Seck nee na loolee lépp di ARCOP ay naxaate dong la, ci 24 heures la ko xamle.
La mu da xam ne daal mooy que ni bu fekkonte ni saytu ba war ci ARMP jotoon nañ ko am lu baree bari ci wàllu mucc ayib, mënees na koo gis ci wàllu marché yi nga xamante ni moo ci des. Moo tax moom ci jëm boppam mu jàkk ne bu fekkente ni ab efficacité fas ni nañ ko àbb wala ñu namm ko ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu marché public yi, dafa fekk ne daal li nga xamante ni ñoo fa nekk ak ñi nga xam ne ñooy doxal daal la ñuy xool bu baax a baax wàllum ceppi ga nga xamante ni war na caa mën a am. Ba ndégée ni ci ay kàddum mu fësal ko ci 24 heures, ci la xam ne bu baax a baax que ni la jëm ci wàllum institutionnalisé bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci wàllum marché public yi, lu bare bari ci da cee desandi. Kon wàllum coppi tur daal du dara loo xamante ni mën na ko indi ci wàllum taxawaleen. La nga xam ne nag moo war a am ci wala daal mu jàpp ko mooy matière ba nga xamante ni daanaka mooy doxal li ni mel, ndax fañ ko dëxëñ lépp daal fa la cool yi nekk. Musóor gi ni mel ñi dal ko jëne tagal daal mooy indi wàllum njuuj njaaj, te musóor googu le ba léegi changé wul, moo di nit ñi nga xamante ni ñoo jiite boobu lekkaari. Waaye nag ARMP la nga xamante ni daanaka moom moo jëm ci wàllum doxal, moom jàpp na ne champion dëgg la ci lu jëm ci la nga xamante ni moo di contesté ay décision, waaye tamit lu bokk ci wàllum accord yi nga xam ne dina koy faral di am ba lépp la amul dara loo xamante ni doxalin bu mucc ayib moo judd ci wàllu teew nag. Ba léegi ki nga xamante ni moo di Birahim Seck jot ci yokku ne ñi nga xam ñoo di askan ba léegi la ñu lëndëmal seeni ay gët, di xam ne bu baax ka ni ab coppite judd na, waaye amul dara loo xam ne changé na ko ci wàllum doxalin. Kon daal bu fekkente ni bëgg nañu indi ci lu jëm ci bees daal ci wàllum marché public yi, lu bokk ci wàllum jokkalante daal nañ ko xoolaat bu baax a baax, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo di contrat yi, te tamit ñi nga xam ne ñoo sikk wàllu yu ni mel ñu changé leen, ndax seen ay date jeex na tàkk amet.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi ñëwaat ci 10 at yi nga xamante ne nii Macky Sall jiite na ko askan wi.
La ci ëpp solo nag moom jàpp na ne li ni mel daal moo di doxalinu askan bi, ndax lu baree bari jàpp na ne saafara jotu cee juddu. Ñenn ñi ba ndégée ni ñu ngi xeex lu jëm ci wàllum gaz, bokk na ci tam lu jëm ci wàllum dundin gi, ndox ma nga xam ne ñu ngi koy walangaan bër bu Yàlla sàkk. Lu bare bare jafe-jafe gu mat sëkk moo ci taxaw. Mbënd mi tamit bés bu Yàlla sàkk mënees na jàpp ne bu nawet bi ñëwee ci la ñuy dund. 10 at yëpp daal ci la bokk Macky Sall ci la bokk ni, waaye tam lu bokk ci wàllum politique ba ndégée ni des na ci Vox Populi. Nee na opposition bu Sénégal ba léegi lëndëm tëris ci la ñu nekk, ndax amul dara loo xamante ni ci bilan loo xam ne mën nañ koo teg ne am nañ ko ci satisfaction ci ndoddu Macky Sall. À chaque fois ñu taxaw ci biir daal nee nañ gaañi dinañ dugg ci wàllum négociation. Moo ni day nit la boo xamante ni chaque fois dana woote lu tukkee ci wàllum dialogue ngir rek dox ci wàllum transparence, waaye loolu dafa nekk loo xam ne daanaka dëppwul ak la nga xam ne moo di réalité bi. Kon mu jàpp na am na exception boo xamante ni tam jot naa taxaw ci wàllu ndaw ñi, bis bu Yàlla sàkk ñu ngay xiiru tam ca mbedd ma fas yéene jàmmarloog takk deer yi. La ko bokk daal moo di wàllum xëy ba nga xam ne jafe-jafe la ci ñoom, waaye nag teewul ci genn ak wet aussi mënees na jàpp ne Macky Sall lu bare bare jot na ko réaliser fii ci biir réew mi, ndax dafa nekkul li nga xam ne moo di priorité, moo tax jafe-jafe dala taxaw. Ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoo féete ci ku jige ba ndege ni jàpp ne Macky Sall na xoolaat doxalinam ci lu jëm ci wàllum justice bu Sénégal, waaye tam lépp loo xam ne jot naa bokk ci wàllum jokkalante digganteem ak ñi nga xam ñoo di opposition bi, ndax bari na loolu lu mën a nit ci wàllum doxalinam amet.
Ayca ñu jël péage bi daal di lagg ba benn dëkk ñaari gaar, ànd ceeg Le Quotidien yéenekaay mi ñëw ci diggante Idrissa Seck ak Diatara.
Ginnaaw bu mu amee défaite boo xam ne métti na ba yegg ci lool foofee ci diwaanu Thiès, yóbbee ko sax ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi am seen ab candidat bu gagné ville bu Thiès. Loolee nag tax na fu mu toll nii moom mi nga xamante ni moo di ndaamal Kajoor, bëgg-bëggam ak yéene daal moo di fexe waaf ci fi nga xamante ni daanaka moo di diwaanu Thiès wala fa nga xam ne fa la jiite di CSE ngir fas yéene dajale ay ñoñam. Loolu nag jot na koo door, waaye nag ñi nga xam ne daanaka gën nañoo fës ci parti bi nga xamante ni moo di APR, ñoom la zappé ci wàll wi. Ka ci jiitu mu di Yankhoba Diattara, moom mu fas yéene tegandi ca wet daal lu baree bare fu mu toll ni ci réunion yi nga xam ne mu ngi koy amal foofee ci diwaanu Thiès. Jëmm ji ni mel bokk ca la ko waral.
Waral nag gaa ñi jàpp nañu ne amaana ndax nekkul defet ba nga xam ne jot na ko am foofee ci diwaanu Thiès moo ko yóbbee li ni mel. Moom nag keneen ki nga xam ne jot na ko yëkkati moo di daal àndandoom bu yàggul lool, Mor Sène, noonu lañ ko duppee diggante PDS ba ndégée ni ñoom ñaar ñooy ànd. Mu nekk nit ko xam ne daal ku fidèle la ci Idrissa Seck, lu bare bare jot na ko tegante ci loxoom. Fu mu toll nii tembe, bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien daal, mënees na jàpp ne élection législative yi di ñëw, Idrissa Seck mu ngay fawaat ay ñoñam, defaat kéem kàttanam ngir amal la nga xamante ni bëgg na ko foofee ci diwaanu Thiès, ndax bis bu Yàlla sàkk daal mu ngay dajale gaay yi ci ay teebada fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Thiès. La ni mel it mu ngi koy wéyal fii ci diwaanu Ndakaaru, fa nga xam ne fa la amee ab fonction. Kon daal mu mel ni juboo ak déggoo daal ba moytuwul daana am lool, waaye Yankhoba Diattara moom bokkul ci wàllu, ndax nee nañ ko wepp ca wet ba ngir rek mu bañ a bokk ci wàllu Ahmed.
Ñu yéeg ci kaw turbine bi, ànd ceeg borom turbine yéenekaay mi Bougane Gueye Dany mi yeesal li nga xamante ne ni moom mooy kuréel gu yees, duppee ko Jokkoo Ànd Tiiñal Macky.
Tiiñal wala teeñal wala sax nag tegalum mbaxana, lu mu ci mën a doon daal, Macky Sall boo moytuwulee moom dina amulu jafe-jafe ci Bougane Gueye Dany ak jokkoom ñi nga xam ne ñoo di ndaw Sénégal. Mu ne de yàggul dara tegoon na fi beneen boo xam ne bu yees la, mu di rek maanaam déggoo lu war waa Dakar, loolee na ko duppe woon ak ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Waaye gi yoon nag jokkoo tiiñal Macky bi fa mu ko teg daal mooy fas yéene daal jokkalante ak ñi nga xam ne ñoo di ndaw yu Sénégal, mu di doxantu boo xamante ni moom Bougane Gueye Dany daana ko am ngir daje ñu bare bare ci ñoom. Loolee moo ko mën a may ngir rek maanaam nee na mu saboté wala sax na dellu siwaat ngir yéebaane lépp loo xamante ni Macky Sall jot na ko teg ci nguuram te doxul, ndax moom diggaate yi nga xam ne jot na ko fi am lu bare bare daal respecté wu ko. Bougane Gueye Dany moom moo fas yéene jaar ci wàll wi te li ni mel daal Tribune Quotidien moom moo ko siiwal ne daana ko dooree fa nga xam ne moo di ci diwaanu Pikine. Foofu la fas yéene ànd ak ñi nga xam ne daal ñoo di ay ndaw ngir rek dellu siwaat bu baax a baax, yéebaane ki nga xam ne moo di Macky Sall mi mu jàpp ne lu bare bare daal ci wàllum doxalinam dafa mel daal respecté wu ko, te kàddu yi muy diggee tamit ba léegi respecté wu ko. Ku mel daal jokkoo tiñal bi ni mel daal fa muy wékku ji mooy fas yéene yéebaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllum doxalin ak digaale yi nga xam ne Macky Sall respecté wu ko ci diggante askan bi Ahmed.
Walf Quotidien mi ci fël feneen tey ci diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko la fël, nee na daal ba otul laale mënta ñàkk seen diggante.
Laale bi ni mel faaw mu juddu ci seen diggante. La ko waral mooy atum 2024 ba nga xam ne dañuy dëgmal, nee na daal yeggaguñ fa, waaye ñu bare bari ci askanu Sénégal wala ñi nga xam ne dañuy gëstu jëm ci wàllum politique joxaale nañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ne moom daal moo jiite li nga xam ne moo di opposition bi, moo ci gën a fës ci wàll. Waaye nee nañ Barthélémy Dias du nangu li ni mel boo moytuwulee, ndax daana amal wala def kéem kàttanam gi rek maanaam conquérir li nga xamante ni daanaka moo di pouvoir bi atum 2024 mën naa bañ a antu. Waaye daal faaw tam mu wane ne moom ab leadership dëgg la ci li nga xamante ni moo di kujjegu Sénégal, ndax ñoom ñaar ñi nga xam ne ab palandoor la ñu am, kenn ki nekk fële ci diwaanu Ndakaaru, kenn ki moom mu nga fële ci diwaanu Ziguinchor. Li ni mel beneen taxalin bu yees moo ci fas yéene am, ndax la ko waral mooy ku ci nekk ku ne faaw daal nga amal li nga xam ne moo di bilan bu positif la ci kanam askanu Sénégal ngir prouver que ne yow daal am na loo xamante ni daanaka ñenn ci askan bi confiance bu ñu la jox la. Te loolee ngir mu mën a ant daal day fekk ne ku ci ne di nga amal sa xeex ci génn ak wet ngir rek wan sa morom ne ko am na foo xam ne péete nga fa askanu Sénégal. Te loolu nag ëllëg ci biir am na loo xamante ni mën na koo jur ci wàllum confrontation, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom boo moytuwulee ay bés mu ngi ñëw wala ay at daal lu mu ci mën a doon di nga am séntu boo xamante ni mooy taxaw fa nga xam ne moo di palais république. Te loolee boo moytu lu bare bare mën na ko jur ci wàllum jiwalo ci ñoom ñaar, ndax Ousmane Sonko moom moo di bëgg-bëggam, Barthélémy Dias mi ko waneegul sax ëllëg ci biir nekk ab politicien mën naa nekk li nga xam ne moo di bëgg-bëggam Ahmed.
Babacar, nañu bàyyeekoo Ndakaaru bu Barthélémy Dias ak ki ba Ziguinchor bu Ousmane Sonko, ànd ceeg Le Témoin yéenekaay mi ñuy xibaar ne Salif Sadio dafa daw ànd ak jabaram.
Ndax fàtte na dàll caag wala mbaxana, lu mu ci mën a doon it loolu bokk na ci li nga xamante ni ab laaj bu samp la. Waaye waa ji daal nee na wëqeet fa nga xamante ni fa la nekkoon ginnaaw bu soldaaru armée sénégalaise dale di wàcc foofu nga xam ne moo di ci diwaanu Casamance. Moonte ni moom kese sax demul, boo moytul ab musóor mën na cee bokk, ndax soxna sa la yóbbuwaale ci li nga xamante ni moo di daw bi ni mel. Salif Sadio moom moo nekk ci situation boobu la ko waral mooy offensive ba nga xam ne armée Sénégal jot na ko wàccee foofee ci diwaanu Ziguinchor, ba nga xam ne itam jot na ci am tamit moo di ca Nord Sindia, ndax armée bu Sénégal fu mu toll nii jot naa génne ca image yu fësal bu baax a baax que ni fenn ci fa ay rebelle jotoon na nekk daal nangu nañ ko foqet ci ay loxam. Loolu nag beneen taxalin la boo xam ne jot na ko indi. Tey mooy Quotidien moo amal ab témoignage bu leer a leer ci wàllu indi ne fa nga xamante ni moo di offensive boobu lu bare bare jot na fa wàcc, ndax gaa ñi dañoo démantelé lépp loo xamante ni moom Salif Sadio jotoon na ko am ci wàllum ay soutien mutuel yi nga xam ne jotoon na ko faa teg. Waaye tam guerre bi ni mel mu mel ni ba ndégi ni jeexul, waaye nag teewul gaa ñi jël nañ seen i ay woto, ñi abbu seen i ay tànk ngir fas yéene ko topp moom ak soxnaam. Loolu lépp daal bokk ci li nga xamante ni daanaka moom la daan doxale ak la nga xam ne mu ngi ko amoon foofee nga xam ne moo di ci Nord Sindia. Waaye nag QG ba nga xam ne jotoon na ko am sax mu nekk ab souterrain tamit, l'armée bu Sénégal jot na fa wàcc rocc lépp loo xamante ni moom la fa tegoon ci wàllum gàndaay, ay woto ak la mu mët doon kon daal fu mu toll nii témbe manes na jàpp ne même bu fekkente ni ñenn ci ay rebelle jot nañu dund, ku ci bari ci ñoom daal talatuñ li nga xamante ni moo di ay ngàndaay, waaye ñu ngi wut fan la ñu mën a amee làqu, ndax armée bu Sénégal jot nañ ne dàqe ba ñu daw amet.
Ñu ànd ak lu xumbatkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom ñu def enquête bu yaatoo yaatu ci li nga xamante ne ni moom mooy situation malienne bi.
Bokk na ci la nga xam ne daanaka moo fi amoon moo di ab sanction bi nga xam ne CEDEAO yëkkati woon na ko gàll ci ndodd ñi nga xamante ni ñoo di waa Mali. Li ni mel nag teggi nañ ko ginnaaw waxtaan bu yaatu Ba nga xam ne jot nañ ko am ci seen ak biir. Waaye nag teewul ko nga xam ne moom moo jiite jant ba mu di Goïta, moom nag dafa boycott bu baax a baax rencontre ba nga xam ne ñu ngi ko doon amal. Boo moytul daal visioconférence li ni mel noonu la koy dala amalee. Loolu nag nekk ci beneen taxalin boo xamante ni bu judd la. Waaye nag bu fekkente li ni mel dafa nekk ab suspension dong moom moo taxaw ci wàlli, moo tax L'Enquête Quotidien indi ci ab l'enquête bu yaatu yaatu, jàpp ne sanction économique bi ni mel dafa nekk réew Mali kese la dala laal, ndax Sénégal bokkee na ci wàllu ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci. Moo tax ni daal cour de justice bi nga xamante ni daanaka moo di UEMOA, moom ci jëm boppam moo amal taxawalin boo xamante ni bu yees la. Waaye nag bokk na ci embargo bi nga xam ne jot naa juddu. Bu fekkente ni ñenn ci ay chef d'état ñoom ñoo amal càkkuteef bi ni mel, mënees na jàpp ne Macky Sall jiitu na ci wàll wi. Waaye Assimi Goïta ba ndégée ni moom tam fàtteegul maanaam tees bi nga xamante ni jot na ko am, waaye tam wañ loxo ba nga xam ne jot nañ ko koo def. Kun daal fu mu toll liñ mën a jàpp ci ay kàddu mooy que ne daal suspension bi ni mel jot nañ ko yëkkati, di xaarandi ëllëg fan lay mujjee. Waaye lépp loo xam ne jot naa jëm ci wàllum jokkalante, boo moytuwul Assimi Goïta mën na ko bañe ni ci digganteem ak yenn réew yi nga xam ne ci Afrique la ñu nekkee, ndax la mu jot dund daal ci diggante bi ni mel nekk na loo xam ne métti na ba yegg ci lool. Kenn ki nga xam ne moom tamit mbir mi daal dina ko yitteel, moo yor sax lépp lu jëm ci wàllum affaire étrangère bu Sénégal, Aïssata Tall Sall moom lañ ko wuyu. Moom tam dellu si war na ci li nga xamante ni moom moo jot a am. Mu jàpp ne nekk na loo xamante ni daal ay sanction la contre Mali loo xam ne coûté na cher réewum Sénégal, ndax lu bare bari ci ay koppar jot na koo ñàkk. Li ni mel sax mënees na ko xayma mu ëpp lool 20 milliards suñu ay koppar loo xam ne teg na mu di loo xamante ni métti na ba yegg ci lool. Ko fu mu toll ni moo tax tembe mu jàpp ne levée bi ni mel daal nekk na loo xam ne am na solo la ci réew Mali, waaye tam bokk na ci Sénégal mi nga xam ne ab gagnant dëkk la ci doon amet.
Tey bu 7 waxtu jotee ba tegal 30 simili si la Sénégal di jàmmaarloo ak Égypte. Moo tax Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne gaynde yi daal ci toolub xare la ñu jëm.
Mission boo xamante ni ab mission commando noonu lañ ko duppee. Sud Quotidien moo dellu si waat ci wàll bi ni ni mel daal, mu jàpp ne faaw gaa ñi franchir li nga xamante ni daanaka moo di pyramide yi nekk foofee ci diwaanu Égypte ngir mën a rek atterrir fa nga xam ne moo di ci diwaanu Qatar. Te ngir mu mën a am daal ab réussite, dafay fekk ne ab rapprochement gu mat sëkk dinañ ko amal ci wàllu équipe nationale bu Sénégal. Faaw mu jokkoo ci seen biir tey ji ngir am ab résultat boo xamante ni bu mucc ayib la. Loolu nag nekk loo xam ne daanaka beneen taxawaay moo ko fas yéene amal. Waaye fu mu toll ni mënees na jàpp ne gaañi ñaax nañu leen ba ñu noppi, te la des daal fu mu toll ni daanaka moo ñu amal ab jàmmaarloo ci seen biir. Loolu daal 19h30 tey ji lay mujjee antu fa nga xam ne moo di ci diwaanu Caire. Bu ko defee ab résultat bu mucc ay war cee mën a génn, ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal mën cee gis seen bopp laataa ñu yegg ci talaata ji nga xam ne tamit fa la ñu war a talaataal ñi nga xam ne ñoo di waa Égypte fii ci diwaanu Sénégal. Ndax daal la ci jiitu fu mu toll ni moo di ci diwaanu Caire. Waaye résultat bi ni mel nañ ko xaar ne mu nekk lu positif su fekkente ni moo gën ci askanu Sénégal, wante ni waaw, ndax la nga xamante ni moo ci war a mën a am mooy ab jokko bu am solo amet.
Dañuy dem ci L'Observateur, borom per bu yaatu bi. Moom dafa xëy ci xëtam gi def ci ay jeu de mots yu am solo. "We don't care" la wax.
Noonu la ko duppee. Foofee ci diwaanu Caire nag lay amee. We don't care gi daal day fekk ne gaañi seen jëmm bopp ànd nañu ko nga xam ne moo fës ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur, mu di Sadio Mané, moom mi jàpp ne la ca mën a am daal ñoom fu mu toll ni sumb nañ ko ba noppi, taxawalin ba tamit jot nañ ko dox ba mu noppi. Kun daal la des mooy ñu dugg ci biir terrain bi wane seen bopp. Loolu nag dafa ñeel wàllum qualification yi nga xam ne daanaka lu mënul ñàkk la. Sénégal ci jëm boppam moom moo amul droit ngir rek ratal la nga xamante ni moo war a xew foofee ci diwaanu Qatar. Kenn ci ñoom seen staff moom moo àddu kàddu yu ni mel. Waaye lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum taxawalin bu ñu war a mën a àbb ngir rek wane la nga xamante ni moo bokk ci wàllum taarix ci football fii ci diwaanu Afrique, waaye nag rawatina fi nga xam ne moo di réewum Sénégal, ndax am li nga xam ne moo di coupe d'Afrique des Nations te doo dem jongante coupe du monde daal nekk na loo xam ne daanaka benn échec lay doon ci wàllu. Kon moo tax nañu fàtte lépp loo xam ne bokkee na ci wàllum Coupe d'Afrique ngir rek ñaaxandoo suñu bopp dem wut li nga xam ne moo di Coupe du monde. Te loolu ngir mu mën a am daal faaw ñu dox ci li nga xamante ni moo di ñàkk ak ragal, waaye wane suñu bopp foofee ci diwaanu Égypte amet.
Bu ñu noppee ci li nga xamante ne nii moom mooy L'Observateur, noonu la ñuy xuuse rek daal di dem ci Stade yéenekaay, moom mu ñëwaat lu yaatoo yaatu ci li nga xamante ne nii moom mooy match Sénégal Égypte.
Mbooloo moom la wootee ci xëtam gu njëkk moom Stade Quotidien mi jàpp ne barrage yi ni mel ngir Sénégal mën koo franchir daal jàll fa nga xamante ni moo di ci les qualifications, faaw ñu amal beneen taxalin boo xam ne bu am solo lay doon. Waaye nag teewul moom tam dellu si waat na ci génn ak wàll ne faaw mu am nit ñoo xam ne daanaka ñoom lañuy tabb wala sax ñu duut leen ab baaraam ci li nga xamante ni moo di taxawaay bi ñu war a am ngir Sénégal mën a am tamit réussite bu mat sëkk. Ka ko jiite mooy kay toog ca banc ba, waaye tam war a amal li nga xam ne moo di classement bi ni mel. Aliou Cissé moom mi doon féete anniversaire am yàggul lool, nee na taxawalin bu mat sëkk daal mën na ko am. Te fu mu toll nii sax tembe mënees na jàpp ne 11 type jot na koo teg. Bu fekkente ni nii nekkul ab benn coppite kese moom la ñuy xaarandi ci wàll moo di ki nga xam ne moo di Sabali mi dellu si waat, mën naa taxaw tamit ci flanc bi ni mel. Te su boobaa tamit day fekk ne Bouna Sarr faaw ñu ñokki ko teg ko ci banc bi, moom bu xaarandi keneen koo xam ne moom tam dina fësal boppam ci wàll wi. Kalidou Koulibaly ak capitaine la, moom tamit nekk na loo xamante ni ab duel dëgg moom mooy taxaw ci wàll, ndax naataangoom ba ni mel daal ñu bare bari ci ñoom jàpp nañ ne laalee boobu lu bare bari mën na ko jur. Waaye nag ginnaaw ngi def ci jouer bu baax a baax, ndax ku ci nekku ne yaa nga kenn ca kanam koo xam ne attaquant redoutable noonu lañu ko duppee, te saa yu ñu téye bal.
Bi lu bare bari mën nañ ko fësal ci kanamu caaxi ku nekk loo xamante ni défense bi daal faaw ñu gën a fësal seen bopp ngir rek la nga xamante ni moo jëm ci wàllum tactique de jeu ñu mën ko am, ndax Carlos Queiroz moom du des benn yoon ginnaaw ci wàllu wi Ahmed.
Ousmane Soprano, Laylum ak Idrissa Sylla, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw bëgg xam sunu làmbu tey lu mu làmboo.
La mu làmbool, ku ci nekku ne tekki waale nga sam ngemb, waaye faaw nga takkaat ko ba mu gën a dëgër ngir amal seen rinkum ci seen diggante. Waaye nag loolu ngir mu mën a antu foofee ci diwaanu Pikine, stade ba nga xam ne dañuy dëkk lu jëm ci wàllum làmb ji, day fekk na kaaraange gu mat sëkk dina juddu tamit ci genn ak wet. Moo tax Gaston Mbengue moom ci jëm boppam daal nee nañ lu toll ci 1000 ci ay policiers moom la fas yéene mobiliser fa nga xamante ni moo di arène nationale ngir rinkum bi ni mel mën a am te benn coow du juddu. Waaye loolu yëpp nag dafa am leneen loo xam ne mu ngi ci ginnaaw gi tey segul, ndax ku ci nekku ne sa ñoñ ñu ngay wax mu di Eumeu Sène moom ci jëm boppam moo di Ibnou Diop, moom jàpp na ne fu mu toll daal li ñu bëgg mooy dara libéré ak combat boo xamante ni victoire gu mat sëkk lañ ci dala am, te bu nekkoon tey ji la sax ñoom noppi nañ. Waa Bombardier ñoom tam jàpp ne revanche bi daal jot nañ ñu amal ko. Keneen koo xam ne jot na addu ci wàllu Wisal Ba lañ ko duppee, mu jàpp ne li ni mel daal final dëgg la gil yoon moom ku rinkun sa morom rek boo moytuwulee mënees na jàpp ne mën ngaa gagné final bi, mu di Eumeu Sène di Bombardier. Waaye xaarandi fu wanenti mu jéggi gëtam Ahmed li mu gën a fës ci xëtu yéene kaay ñëw xëy. Jaajëf.
Merci beaucoup Babacar, maa lay jaajëfal bu baax a baax. Dama lay bàyyi nga ñëw daal di toog ñu préparer li nga xam ne mooy ñaari ponk riñ ko muy waxtaane ko. Alsane Diop maa ngi ko ciy nuyu bu baax.